And everybody knows that Alhaji Ousainou Numukunda Darboe is my father. And I don't shy away from saying it anywhere. But why is it not a problem for them to say Ousainou Darboe suma papa la, but it's a problem for them to say Adama Barrow suma brother la? Can you imagine? And some people, they have guts. Man, I don't overstep people's privacy. I know boundaries. Loolu moom Yàlla daf ma dimbale. Man, I don't overstep.
But people overstep nañ when it comes to you.
Waaw, and I call them very uncivilized. Because dafa am lu xew mooy ne, you don't, su la nit respecté, you give him or her back respect bi. Moo tax soo dégloo suma xuloo, demal nga toog nga xalaat nga seetaat ko bu baax, di nga ne su yàggee di nga ne kii ñoo ko ñoo tooñ Rohey. Man duma dee teel a tooñ. I will tell you one story.
Please.
I went to meet my cousins and we have a gathering of about 200 people that wanted to cross carpet.
Okay.
No, this was not even cross carpeted. These are people who have eaten and wanted to register, wanted to be part of the, some of them wanted to be part of the REFELA network.
Okay.
Some of them wanted to come to UDP. So I gathered them all in my cousin's house. I wouldn't take the credit. It was the credit of my own cousin, Aji Jase.
Okay.
And Rohi Jase is living in Manchester. And he loves politics. He spends a lot of her money in politics, blah, blah, blah. He's a typical UDP.
Okay.
So then she called me and said, "I want you to come here next Sunday. We have this, blah, blah, blah." Then I said, "Okay." So I was there on that Sunday. Whilst I was addressing the gathering, then I have a phone call. And this phone call was one of my comrades living in New York. So I picked the call, and then she started insulting me, shouting, "Yow da nga yabaate, yow bandi bi nga doon, yow criminal bi, yow ni nga bon, yow moo tax ñun ñu bañ la, yow ñun nuñ la sibee, yow UDP ñun dañoo masla ak yow rek, waaye yow rek lañ bañ."
Oh, wow.
Yes. And then I said, "Hello." I thought she was joking. I said, "Yow dimbale ma ngir Yàlla waay." Before I took her call, I was telling the gathering, "Xaar leen ma jox leen suma diriyanke bi." Because this is how I call her. Somebody that I used to respect and love so much. This is when I said, "Hey, now enough is enough."
Yeah.
This was when I turned 360 degree. I said, "With this, is enough." Because this is somebody I love, I trusted, I admire, I defended. I have people that even run away from me because of things that I always talk about this lady. And I thought she was, dafay kaf. They say, "Yow da nga foog ne maa kaf, mbaam bi nga doon, yow lii nga doon, yow lële."
Oh, wow.
And my cousin took the phone and said, "Yow," rek mu teg téléphone bi. And then when she put the phone down, I said to my cousin, "Bul worry, she's a coward, a big one." I said, "You see, they can't debate. They will just take the phone, insult you, and put the phone down." And then, you know why I was even so angry about her?
Why?
She was telling me, "You went to EyeAfrica and disrespected Ousainou Darboe." Ah, Yàlla mooy Karim.
Ko delloo seetaan.
She said to me, "You went to EyeAfrica and disrespected Ousainou Darboe." And I look at this woman, I said, "Does she love Ousainou more than me? If that lady sacrificed for Ousainou one, I did it 10 for Ousainou. If she did it 20, I did it 40." I said, "Okay. Lii lan la maa nuru?" I look at it left, right and center. Mënuma xam lii lu maa nuru. Then this was the breaking point of me. Foofu laa ne no, because she said words that were too much. And coming from her, this was when I said, "Okay, kii lu mu wax nii, kii lu mu wax am na fu mu ko déggee." This is the first time I'm saying this. This was my breaking point. I heard it all. Dégg naa lu nekk. Doomi Yam Secka, suñ deputy party leader, doomam taxaw na si suñ congress mu saaga ma ndey. Waaye soo gisee tontuwuma kooku, kooku daf dee saaga yaayam ndey, yaayam bu ko jur. Ma wax la ko tey. Bu ma saagee ndey, xam nga lu ñu wax? Ñu ne Medina Dean moo saaga Rohey Malick Lowe ndey, dafa moy Rohey Malick Lowe. Some of my comrades were saying daf ma moy. But then I said, "Okay, I went home and said, "Okay, bii dama ko war a muñ, bii dama ko muñ, the truth will come." But when the truth came out, this was when I was vindicated. Foofu laa emale foofu noonu.
With all of this yi nga dee go through, te ñun ñëpp Gambie xam nañ suñ dee saaga li nga ko waxee, góor suy jël benn, yow di nga jël 10. But all of these things, you still continue to do what you do for BCC and take your community work, your advocacy all the way to the rural areas that are not part of your municipality. Who in your life is the one that gives you this energy and this courage, whether it's your husband or your children?
That is a very good question, a very touching one. My husband is the chairperson of the UDP diaspora. And he himself had it all and see it all. I always said I'm so unfortunate, or we are so unfortunate for all of us to be in the same institution. For me as an elected mayor, and for him as an elected chairperson for the diaspora. This is a man I love so much, that I respect so much. Yeah. And I respect him so much since the time we were not even married because of his sacrifices for the party, a party that I love so much. Yeah. I grew up in this party. I've never ever been in any other political party. From onset, in Banjul, we were few. It was the like of the Ami Gassamas. And we were not much here. I traveled and left Ami Gassama here, struggling also with the party here and there. And then we have our mentors, people like Mut Sarr, the late Femi Peters. And I remember when UDP was formed or when they started, yeah, Mut Sarr used to have one constitution, a small book. But he is always quoting the same paragraph. Okay. For us.
Not the whole thing.
Yeah, it's like every time you come, "Ah, paragraph 15 of the UDP, this and this and this."
Ba tuddee leen ko paragraph
Yeah, yes. And after 2 years, 3 years, you know, UDP grew bigger so quickly. And my husband was very instrumental in this institution.
Okay.
So if I see people that have never done anything for the party, yeah, insulting me for him to hear it. Yeah. And some people will even come to our executive group. If they see that, for example, they read an article outside, yeah, where people insulted me, they will take it to the executive.
Hoping to get a response from him or what?
No, no, no. Even for me, because I'm also an executive member. So where my husband is and I am, we are both in that group. So you disrespecting me in front of my husband, disrespecting my husband in front of me. I said, "You know what, honey? I cannot play this game anymore. No, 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 I cannot. I cannot." Because the person doing that, her husband is not in the group. So it means you're using one article to disrespect both of us. And everybody is quiet. You know, UDP, they are very good in just being quiet. With everything, they keep quiet until it escalates. So when I hear people saying, Rohey Malick Lowe dafa bëgg a dem si Adama Barrow moo tax muy def lii, I said, "Hey, these people, they ndax understand nañ pain bu maa dem through? Do they understand lu ma nekk di live? Ndax xam nañ loolu?" But people don't care. Yeah. Well, all what they care is Rohey Malick Lowe ñu ngi ko, mu ngi noppi de, du génn mu dem politique yi, du génn mu dem politique yi de. My friend, with all what happened, ñoom ñu ko wax, ñu ngi ko gis de, ñu ngi ko dégga. But they don't care about that. The only thing they seen is Rohey dafa war a génn mu dem dugg si hot soup bi. Can you imagine soto bi? Everybody was, ñii di door si gannaaw, ñii di mbéj, ñii di door si kanam, ñii di kick si tànka bi. Because of one person. I said, "No, lii jaru ko." And some people will tell you, "Waaw, soo buggee nekk si politique, dangaa ñemee ñu ngaa criticize." Ma ne, "No, that's not critique." Saaga suma ndey suma baay pour lan? Because dama bëgg a nekk si politique. Léegi nag ma ne, ok, léegi comme que da ngeen bëgg a saaga suma ndey suma baay because dama war a nekk si politique, léegi dinaa génna, ngeen saaga ñi fa nekk. Kon soo waxee ñu ne la waaw, luñ saaga Ousainou Darboe dañ ko ko saaga. Ousainou Darboe suñ ko saagee, UDP ñun ñoo dee génn ñu defend ko. Man si biir foofu lañ ma dee saagee, nekkul ne si biti la de. And I keep saying this.
Su ma ko waxee dañ dee mer. Some people get angry. Waaye lu tax Rohey muy wax lii? That's the hard fact. Su fekkee ne NPP ñoo ma saaga, UDP di ma support, who cares about that?
Yeah.
They are my opposition. Let them say whatever they want.
Yeah.
Waaye suñ la saagee sa biir kër dafa métti. Ousainou Darboe kenn saagu ko sa biir kër bi. So lii moo nekk di difference. And they said, "No, you have to live with it." My sister, puusante si maraaj la em nag. Waaye lu ma doon wax yépp, tey seen bët yi dañ ko gis. Man nekkuma nit kuy hate nit or kuy bañ anybody. That's not me. Waaye nekkuma kuy keep quiet over things yoo xam ne dama feel ne injustice la. I will speak it out. Soo ma gëmee baax na, soo ma gëmul baax na. So when I was talking, everybody was hitting me left, right, and hey, what I went through, ñaanuma suma xaj sax mu dem Every day soo eewoo, ñu ngi si internet bi, ñi leen si WhatsApp group yi, ñi leen si newspaper yi, ñii ñu ngi si Walmart, ñii ñu ngi si beneen bi naka tudda sax, Walmart ak beneen bi fi jaayee bagage yi.
Mu dem through the same thing. Facebook Marketplace or?
Facebook Marketplace la, ñi leen si Instagram, ñi, oh my God, ñi leen si TikTok.
Yeah.
Understand nga? Dama dem ba suma yaay laa daan yërëm ak suma jëkkër. I used to feel so sorry for that man. I used to feel so sorry for that man. Waaye leena dama ko ko daan wax, ma ne ko, "Honey," mu ne, ma ne ko, "I will tell you one thing. Ñun tam yàgg nañ si game bi léegi de, nekkuñ fi xaleel." Ma ne ko, "Gis nga ñii ñëpp ngaa gis ñu ma saaga yëpp." Ma ne ah, ma ne ko, "Kenn du si mujjee ak parti bi, man maa la ko wax man tam. Billahi wax naa ko lii." Ma ne ko, "Dañ am agenda, and the agenda foog bu ñu mutale ko, and they think I am the obstacle."
Okay.
And they think I am the obstacle. Moo tax ma génnoon ma ne leen, soo leen di xeex ak diw sàngam du ma ci bokka. And I stood my ground. I am neutral. Te duma si musa bokka. Because li xew mooy man du ma nekka di xeex ak suma raka. Kër bi yëpp jóg. Kër gi yëpp laa la wax de, ñëpp nag, ñëpp jóg farle suma raka bi. Ne Rohey yow yaa wrong, Rohey yaa bon, Rohey baaxuloo. Ma dem jooy ko 3 at, ma noppi toog. Léegi nga jóg, suma raka jooju jël fétti la ba si suuf, duma la ba ko bëgg a dee, nga ne man naa ñëw dimbale la. Ma ne duma si bokk. And this is my position until today. I am UDP, I am in the party. Waaye xeex boobu kenn du ma si boole. Su ma demoon ba si biir rally sax, rally, ñu ñëw face à face, danañoo xeex, dinaa ko génn, ma dem suma yoon. Leena rek mooy ibbi suma gémmiñ bi. Soo déggee ma ŋaang waxam, nga xam ne nitam yi, loolu moom dama ko dee wax. Du ma toog di wax ne nitam yi toog di ma saaga, di ma wax lu leen neex, ma noppi. Déedéet, suñ ma saagee dinaa dem ba ca rajo ya, dem ba ca télé ya toog, wax ko loo xam ne ba ba moo dee du ko déggaate.
In the fourth and final installment of their extended interview, Mayor pulls no punches as he continues to share about her experience as an executive member of her party, the UDP. Coffee Time with Peter Gomez is brought to you in association with Bloom Bank Africa, Tough Africa Global Trust Bank, Wave the Gambia, EcoBank, Zap Super App, Global Properties, Jah Oil, Gambia Electrical Company Limited, Global Auto Care, and Nafa Financial Services.
Baadiŋ, TAF Africa Global le seewoo kuubaa soto ka ali kalamutandi ko, tumoo miŋ na i ye i la Taf City Streamside Phase 2 pulotoolu waafi October karoo kono, sanji 2025 wala 2025 sanjoo kono, i ko i ye bundaa kuta kutoo le yele ali ye, wo lemu na Taf City Streamside Phase 3. Niŋ Taf City Streamside Phase 3 duŋ be a waafi la 385,000 dalasi doroŋ ne la, anduŋ i ye i ɲininkaa 10% doroŋ ne la. Too miŋ tuta jee i si a joo sanji 3 kontoo kono, aniŋ 0% interest. Hani kabi, ite miŋ lafita a bee joo la loo dulaa kiliŋo la, TAF Africa Global ko i be 5% discount dii la i la. Bari namoo, wo maŋ ke seewoo kuwo doroŋ ti de. Seewoo kuwo faŋo mu miŋ ti wo lemu ko, moo 25 foloolu miŋ be ɲiŋ pulotoo saŋ na, TAF Africa Global ko i be 5,000 niŋ kumoo, 5,000 dalasi bondi la i ye jee. N baadiŋ, ɲiŋ estate be sabatiriŋ Sifo niŋ Gunjur le teema, a bayiŋ bayiŋo to moolu be sabatiriŋ jee, jiyo niŋ kuraŋo be estate kono, anduŋ a maŋ jamfa siloo la. N baadiŋ, ka i fansuŋ kene kenseŋo soto, wala i fansuŋ koridaa soto Gambia tundoo kaŋ bii, a maŋ ɲaŋ na ke la jaakali kuu baa ti. Kaatuŋ TAF Africa Global naata le ka ɲiŋ sooneeyandi ali ye. Estate o ɲiŋ, i si i la kenoo saŋ jee bii, i ye a loo, i ye sawuŋ jee bii, wala niŋ i lafita, i si a saŋ i ye a bula jee kaatuŋ ko long term value plotoo lem. N baadiŋ, ka kuma koyoo soto TAF Africa Global la ɲiŋ seewoo kuu baa la, i la telephone bundaalu maamandi wo lemu +220 776 2333 wala +220 3762 333. Hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com.
You need a bank that cares about you. We are here to lend a hand, and we will place no one above you. Modern banking made easy. Whatever your dreams may be, Bloom Bank will get you there. Blooming together, we'll walk with you every step of the way. Banking with excellence at the tip of your finger. There's only one bank, Bloom Bank Africa. We make it happen. Bloom Bank Africa, we make it happen. Bloom Bank Africa, we make it happen. Bloom Bank Africa, we make it happen.
Gambia Electrical Company Limited, GEC, presents Ramadan Discount Sale only at our Brusubi outlet. Until the 19th of March 2026, enjoy amazing discounts on all items, including chest freezers, refrigerators, fridge freezers, combi refrigerators, upright freezers, washing machines, Ocean Electric water heaters, 30, 50 and 80 liters, electrical cables, solar water heaters, 150 and 300 liters, solar panels, 250 watts, solar batteries, 200 amp hour, sanitary ware, Perkins generators, and lots more. Visit us at our new Brusubi outlet for this exclusive offer. For more information, call us on 343 1333 or 526 9872. With Gambia Electrical Company Limited, GEC, quality truly speaks for itself.
In the Gambia, we all move to different paces. Time is money, convenience is power, and now both are in your hands. No more long lines, no more late payments, no more missed chances, not anymore. Because now the Gambia has its own super app, Zap. One app, one tap, endless convenience. Send money instantly, pay your bills in seconds, shop without borders, pay your rides, order your meal, buy your ticket, deposit and withdraw money for absolutely free. No extra charges, no hidden fees, only on Zap Super App. This is not just convenience. This is confidence. This is the future in your hands. And the best part, Zap is born right here. Built for us, designed for every Gambian home, every Gambian dream. So don't wait in the past. Step into the future. Download Zap today on App Store and Play Store and enjoy endless free services. Call us today on our toll-free number 1666 or on 260 0001. Zap, all in one, all for you. Tap in, zap in.
There is a special kind of joy that fills our homes during Ramadan and Lent, and so we at Ecobank are making this a true season of giving. This season, whether your money comes through Rapid Transfer, Ria, MoneyGram, or Western Union, you can walk away with your cash and a special gift. Receive your remittances through Rapid Transfer, Ria, MoneyGram, or Western Union at any Ecobank branch or via Rapid Transfer from any Express Point and receive something extra special. It's a special gift to add a little more sweetness to your table and your family gatherings. Walk into any of our branches to receive your remittances through Rapid Transfer, Ria, MoneyGram, or Western Union, or via Rapid Transfer at any of our Express Points and walk away with your cash and a special gift. Enjoy your Ramadan and Lent celebrations with Ecobank. Fast, reliable, always here for you. Ecobank, the Pan-African Bank.
For 18 years, Global Properties has been shaping the Gambia skyline, transforming dreams into homes and investments into wealth. With iconic developments like Lakeview in Kotu, The Horizon in Bijilo, The View in Fajara, and The Diplomat in Kanifing, Global has redefined luxury and trust in real estate. Their properties rise like landmarks along the Bertil Harding Highway, bold statements of beauty, value, and vision. But what truly sets Global apart? It's protection of your investment, ensuring your property value grows from the moment you buy. With flexible payment plans tailored to your budget and land developments like Greenville in Gunjur Sifo, Global has made land ownership possible for every Gambian, from first-time buyers to savvy investors. And with returns that outperform any bank interest, land and property with Global Properties isn't just a purchase, Your surest path to long-term wealth. Visit globalpropertiesafrica.com or call 439-1944 today and discuss your investment options. Global Properties, the only name that matters in real estate.
I just wanna know. Transfer bu gaaw mun na naaw comme picca, comme melax.
Ma ne, lu tax ngeen di fay pour yónnee xaalis te mun ngaa yónnee ci doo ci fay dara?
Free nga wax de, ci naka noonu?
Ak MyNafa Wallet, saa ngeen yónnee xaalis jaarale ko MyNafa Wallet jëm si beneen MyNafa Wallet, dara ngeen dul fay. Te du loolu rek, MC de.
Am na leneen nga wax de.
Saa ngeen jënd crédit wala cash power jaarale ko MyNafa Wallet, dinañ la may 1% si li nga jënd si saa si.
Ah, dama ne nag, nit ñi seen xel màcc yépp, wallet yu xarañ yi la ñuy tànn.
Fexeel jëfandikoo MyNafa Wallet.
Pour nga bànneexu ci bii la xéewal nag, downloadal MyNafa Wallet ci Play Store wala Apple Store.
Ku si bugg a xam lu leer si lii, ooteel 7760091 wala 522 2023.
MyNafa Wallet, gaaw te wóor.
MyNafa Wallet, gaaw te wóor. Jënd Nafa. Jënd si cash power. Ñu dem Nafa. Fay si bill si waay. Ñaata Nafa. Mobile credit bi si saving. Naga Nafa. Bank deposit.
Welcome back. As we build up to International Women's Day this weekend, we are honored to speak with Rohey Malick Lowe, the first woman ever elected mayor of Banjul. She's also a continental advocate for women's leadership and a powerful voice for girls' empowerment. And we are bringing you this conversation ahead of Sunday because Coffee Time does not air on weekends. Mayor Lowe is talking to Therese Gomez.
You are very instrumental in the way we politic even now. Moo tax it everybody sits and you might think they are not interested or ñu ngi toog rek ne Rohey ngi noppi. Waaye they are all waiting for a time. We are in 2026 now, and people are saying, "When is she moving? When is she moving?" Not if. People believe that there will come a time towards the election that you would change alliances. You must have heard this, people murmuring it.
Bor bu set. Wax naa la ko di.
So, why do you think they believe ne there will come a time before December that you would change alliances?
Ma ne la, there is a stigma boo xam ne depuis 2019 lañ start, a particular group have an agenda and they think I'm the obstacle. So these were the very people ñu doon wax naan Rohey Malick Lowe, every day ñu ne maa ngi State House, fa laa ndeewoo, ñu ne ma fa laa añee, di am na fa diina, dem na nii, mu ngi ca Adama Barrow, mu ngi ca, they sell that to our own people, the UDPians. And they buy it. So my own comrades. Yes, because they, comme li ma la wax rek, jigéen la, they don't believe fuñ ma. So at the time, kooku lañ believe. Xam nga, there are certain people ñoo xam ne, am na ñoo xam ne dañ am complexe. Am na ñoo xam ne dañ, naka laa ko mën a waxee, some people have complex. Dangaa xees, ñu ne waaw, yow lañ àndal. Some people dangaa ñuul, ñu ne yow lañ àndal. Some people am na groupe, wave bi moo leen dee yóbbuwaale. So comme lu ma la wax, man I'm very consistent. Te man du ma dem di yaaxa nit because of dama bëgg a position. I will not do it. Du ma ko defal kenn. Man dama believe ne lu ma liggéey moo maa wone. So when that particular group was there, ñoom ñoo doon génnee lii yépp, di ma saaga, di wax lu nekk, kii dafa def nii, kii mu ngee dem si Adama Barrow, kii moo dee jox Adama Barrow information, kii moo dee def lii, ba man ma génn si executive group bi. Bu ma gisee ne suñ ma saagee, ñu forward ko foofu. Suñ paree ne man maay jox Adama Barrow information. Man dama teel a jël suma yooni boppa. Ma ne léegi nag, an institution boo xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa xam, fa laa màggee, su yàqu man duma ko yàqa. Waaye the best thing to do mooy, let me take steps. Let me take steps back. Ma seetaan leen. Dematuma executive meeting, dematuma fenn, ma toog. Ñu jël loolu tam di ko use against man. Gisuloo duy dem executive meeting, duy dem lii, ma ne leen, doo leen ma decide lan lay def. You cannot have it both ways. You cannot have it both ways. Yow doo ma mën a saaga ba pare nga ne dama invite tamit foo koy saagee pour ma waxee ko fa. Du ma ko def. Du ma ko def. And then everybody, ñëpp ñu ngi laa support yow. Yow kenn, ñëpp a ngi laa support. So léegi doo mun a, man kenn mënu maa convince, doo ma mun a ñëwaat yi nga convince ma ne ma kooku mooy ku bon ki.
Xaw ma na gis nga lu maa wax de. Ok. Doo ma mën a convince loolu. Yaa ngi toog, foo toog tagga ko. Foo toog wax lu rafet si moom. Foo toog ne moom moo fi toj. This is the hard fact. Xam nga dëgg dafa métti. Dëgg dafa métti. Am na ñeneen ñoo xam ne, billahi wallahi talaay, man Yàlla daf ma dimbale pour ma toog wax lu ñaaw si boromam gaawut. And I don't talk with lot of people. Man foofu la ma Yàlla dimbale. Su doon dama doon wax ñu bari, man danaa doon dee. Xam nga lu tax? Because man, I say it as it is. Mooy Yàlla dimbale ma. Tagal nañ ko ay maamam, feccal nañ ko, wuyal nañ ko, sabaral nañ ko, boot nañ ko, rogante nañ ko. Waa léegi man lu ma si doon? Man doonuma si dara. Am na suma friends yoo xam ne sax along the way, billaay, ñeneen sax dañ daan bañ a wax ak yow. Am na ñoo xam ne defuma leen dara. Dañ ma tapaas sax pour satisfy ko, dañ ma mujj tapaas man pour ne xaaral, ba pare ñu indi ma stigma, Rohey dafa agressif, Rohey dafa agressif. Doo daan dégg loolu, Rohey dafa agressif, because they try as much as possible pour yàqa ma. By force dama war a yàqu, because su ma yàquwutee, it's not good for their agenda. So dañ ma war a yàqa. So léegi bu ma gisee ne dëgga dëgga, I have to move 100 meters sa gannaaw. Ma dem seetaat suma boppa. Ma dem toog foofu xool suma boppa, am suma jaama. Ba Yàlla def lu Yàlla def. Kenn dégguma si, waxuma ci. Ñu ne nag kaay tu géew, ma ne leen duma ko def. Duma ko def, politique jotagut. Su politique jotee, dinaa ñëw ma politiqueal suma parti. Waaye right now, def leen yéeni neen. Waaye duma si bokk.
Si sa xool, do you wish ne political parties will make policies yoo xam ne it will be more conducive for women in the party, that yow li nga go through, many other women who want to step into your shoes would not have to go through?
I don't know, to be quite honest, and this is my honest answer. And this is why sometimes dama dee wax ni duma jël interviews. Because mënumaa jël interviews ba pare ngay ma laajte may su may fen, it's not you that I am lying to. I am lying to the whole Gambia.
Yeah.
So man saaga nañ ma ndey, wax naa la ko. Si biir suma congress, biir Banjul fii. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii lañ ma votalee ma nekk mayor. Suma parti moo doon congress si biir Atlantic Hotel fii. Medina Dean taxaw saaga ma ndey ci biir congress bi. My party leader, to be fair with him, nekku fa woon, to be quite honest, nekku fa woon. Mu saaga ma ndey ba tey, ba Medina génna dem toppi feneen, kenn waxu ko dara. Suñ ko waxee dara tam si la am. Waaye gisuma fuñ ko bindee warning letter, gisuma dara, because yaayam mooy di deputy party leader. Kenn waxu ko dara. And this is not the first time. Man dem naa Janjanbureh congress, ñuy maa boo openly. Di ma boo, kenn waxut dara. Because at the time, xam nga, nañ bàyyi noonu rek.
Ok.
Waaw, nañ ba gis nga fàttaliku lu bari dafa ekkati xol. Waaw.
Te learn nga to let go.
Waaw.
And you have done very well with that.
Waaw. Kenn rek laa wax ne duma ko baalal, mooy Medina Dean. Medina bu ma saaga ndey, kooku moom mënuma ko baalal. Kooku suma xol bi moo ko mën a tuta baalal, baalalagu ko ba léegi. Waaye kan nga dégg mu ne, da nga dégg si online ñu naan Rohey Medina daf ko saaga ndey? So man wen, kañ lañ ma protect man? Waaw, demal, soo buggee dem, demal. Soo ne Barrow congratulations sax, ñu ne mu ngaa dem sa Barrow. Depuis 2019. Xanaa kay man maa consistent nag. Xanaa man maa consistent. Toppa nga ma, dafaa dem, dafaa dem, ba ñoom far ñu far dem ñoom. Yàlla mooy buur rek. Man damaa toog ma dégg sax, léegi-léeg nga dégg nit di interview nit sax, ne ko Rohey, Rohey nga xam ne Rohey nu mu korobee, Rohey nga xam ne waa Banjul nii. Ma ne ndeysaan, yow ki nga interview, yow yaa ngi interview naka maami korobkat yi. Ma ne, waaye dëgg-dëgg jigéen a soona. Yow gaynde bi nga xam ne, ki nga xam ne dañ ko dugal si peinture korob, ekkati ko teg ko yow.
Lan nga mun a, what would be your advice to women, young girls who are just understanding politics, who are now thinking, you know what, I think I want to get into politics today or tomorrow. I am looking at Rohey Malick and all the things she has achieved, the networks, the deals, the contracts that she has brought for her municipality and even outside of her municipality, building boreholes in all these local communities, helping these women. I want to get into politics. What would be your advice to them?
Xam nga, let me first and foremost invite you to our great gathering.
I would love to.
Suñ conference bi on the 12th of the March.
This March? I'll be there.
Ñu ngi ko defee OIC and President Peter Obi. Ma unveil ko léegi wax ko. Moo nekk suñ chief guest.
So Peter Obi is coming. Ku nekk xam na Peter Obi, mooy the presidential candidate in Nigeria. He was and he is becoming, he is contesting again. So moom moo nekk suñ chief guest of honor. So that will be 11, 12 and, no, 10. 10 is the conference. 10, starting 9 a.m. at the Kairaba Jawara Conference Center. Mooy 10 fan ci March, next week. So 11th and 12th mooy workshop bi. Boobu la ñoo train 50 jigéen. So we have experts ñoo xam ne ñu ngi ñëw from Senegal, we have an expert coming from Ghana, we have one coming from Nigeria. Ñoom ñooy ñëw pour train jigéen yooyu. So lii Ford Foundation ñoom ñoo ko funded by Ford Foundation. So it's going to be a very intensive one, waaye dina nekk loo xam ne dina njëriñ jigéen ñi lu bari. Soo demee tamit Crab Island, ñu ngi ko war a ibbi. Crab Island foofu, soo fa egg sa xol bi dina sedda. I wish da nga dem nga seet liñ fa liggéey, liñ fa def. Am nañ fa 21 classes, classrooms yoo xam ne well equipped with computers and so pour xale yi. Am nañ fa a hall boo xam ne capacity of 1000 nit mun nañoo toog. Sorry, 800 mun nañoo toog. We have a recording studio there boo xam ne xale yi dañ daan jógee fi di dem Dakar di record yi, waaye we have a very good recording studio boo xam ne bagage yi yëpp ñu ngi ko jëlee Belgium. So am nañ radio tamit, radio moom tamit am nañ ko fa. And then we have a laundry boo xam ne is very close to my heart, because laundry boobu, the president of Mexico, who is a very good friend, moom dafa nekkoon time boobu mooy woon the mayor of Mexico City. So moom moo amoon this idea indi laundry dëkkaam, because lu mu xalaatoon mooy ne jigéen ñi dañ dee overwork. Ba pare samedi, dimanche sax duñ dee am time boobu tam si lañ dee nekk di fóot ak yooyu. Ma ne ko nag ñun ñoo gën a dee, ñun nga xam ne loxo lañ dee fóotee.
Absolutely.
So dañ ko def ba xàmmeetuñ suñ doom yi, suñ doom yi xàmmeewuñ ñu. Because xale yi time buñ dee ama ñun mooy samedi ak dimanche. So xale bu jigéen boo xam ne door na gis période, oo xale bu jigéen boo xam ne am na lu mu la bugg a wax sax, suñ jëkkër ñu ngee nelaw, they are sleeping and we are working. So I said, okay, let me come with this idea and add it to this concept. Mooy indi ay machines, jigéen ñi samedi ak dimanche, we hire ay góor, ñoom tam ñu ñoo fóotal, dañu paaseel. Su ko defee jigéen ñi Banjul ñoom tam ñu mun a toog samedi ak dimanche, ñu fiix lu xamante seen xale yi.
Great initiative.
Yeah, that is a concept bu initiative boo xam ne is very, very close to my heart.
That is beautiful.
So am nañ fa loolu, am nañ fa tamit photography studio boo xam ne dafa invite xale yi, dafa indi xale yi di leen train tamit. Am nañ fa tennis lawn tam, basketball lawn mu ngi fa, boo xam ne, to be quite honest, boobu man satisfy ma si niñ ko defee, waaye ñu ngi ko jagaraat ba pour mu gën a ñëw up to standard. So, and then the good thing about this mooy yëpp dañ ko solarize. We have, am nañ fa Red Cross tamit foofu. Am nañ fa gardening boo xam ne 83 jigéen ñoo fa def urban gardening. So foofu is a hub boo xam ne definitely boobu is my baby. Also our Youth for Excellence boobu tamit mu ngi fa. You know where Campama time boobu ñi nga xam ne dañ manqué fi ñu nekkoon, boobu lañ trans def ko Youth for Excellence. Boobu tamit, macha Allah, beneen façon yi concept la. So yii yëpp mu ngi fa. So man lu ma encourage jigéen ñi nga xam ne ñoo bugg a dugg si politics mooy let them come, fu ñu ragal. Dara nekku fa. Li fa nekk rek mooy bumbaxante. Kuy ñëw daal lekkal ba suur rek, naan ba sa biir bi fees. Waaw, te nga xam ne allah kulli xaalim is a boys club. Boys club la boo xam ne nag you need to maneuver pour mun a fit within them. Te li la ko mun a jox rek mooy nga honest, nga bold, ba pare nga active. Lii rek moo la ko mun a jox. And then you need to have immense, immense, I underline that, resilience. Su dul loolu, leneen nekku fa. Loolu rek a fa nekka.
They shouldn't fear.
They shouldn't fear. Loolu rek moo fa nekka. Be very hardworking. Ba pare nga make sure ne sa noppa yi ibbi nga leen ba mu fees. And sa dignity every time. Make sure ne góor sooy liggéey ak moom, su fayantu duggee seen diggante rek, respect du fa nekk. Man suma line of manager si fii yëpp ay góor lañ. Dëgg la, ñu si seen ron ay jigéen lañ, because noonu laa fekk institution bi mu bindu. So man awma doole torop si admin side bi. So lu ma mun a am rek mooy di push jigéen ñi. Ñoom tam ñuy dem si kaw. Su ëllëgee nga xam ne very soon, next 5 years, ñii ñëpp dañoo nekk ay jigéen, because dafa fekk ñële génn nañ dem.
Jox nga leen capacity bi.
Jox nga leen capacity ba pare ñële retire nañ, ñu dem.
So sooy liggéeyee ñoom, every time dama leen ko dee wax fii, ma ne leen leena rek laa leen di mun a wax de. Fexe leen ba seen malaan ngeen odda ko ba mu dagg, takk seen bodaay si ba mu dëgër, because loolu la. Dañ dee, because ñoom dañ feel ne is their domain. So suñ dee wane seen doole sax duñ ko dee tey. Suñ dee wane seen doole duñ ko dee tey. Te jigéen soo nekkee si position yi rek, stigma bi is either dafa agressif or dafa soft. Yow suñ ne dafa soft, xamal ne ñu ngi laa rey. Suñ ne dafa agressif, mënuñ ci yow dara. So loolu rek la. Kon maa ngi leen di wax ne jërëjëf, di wax jigéen ñi happy anniversary.